Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 9 fan ci Ramadan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 fan ci weeru mars ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyel, samay njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyi ko fi man. Allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amali wa kullu dalika indi. Allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amali wa kullu dalika indi. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub ajjuma 12 waxtu la, te ab jaam bu di ab jullit du ci ñaan Yàlla dara lu dul ne daga koo may. Kon na ngeen koy sàkku ci mujj waxtu tàkkusaan. Xadis bi Abu Daawud ak An-Nisaa'i nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yawmul jumuati 12 saa laa yujadu fiha abdun muslimun yasalu Allaha shay'an illa ataahu iyyah, faltamisuha axara saatin ba'da al ASR. Rawahu Abu Daawud wa Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h49, 5 waxtu yu tegal 49 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu wu tegal 38 simili. Takkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5h41, 5 waxtu yu tegal 41 simili. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.